Histoire bi ñu leen indil tey nag, ñaari jumeau ñoo ko dund. Benn jumeau bi nag moo ngi tudd Samba, beneen bi tudd Amadou. Waaye Amadou moomu nag moom moo baax, moo teey, ba pare tamit moom la Yàlla teral, ndax moom moo ëpp alal. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Samba nag, moom amul dara. Ba tax na fi mu toll nii, lii seexam bii di Amadou daal di am daf ko commencé di metti. Ci loolu nag ci la ko xolub iñaan daal di jàppee, ba mujjee dem ci benn sëriñ ci àll bi, daal di signé ak moom benn pacte pour jël palaasu ki nga xamante ne nii mooy Amadou di seexam. Waaye ba mu defee loolu, moom Samba moom ca la àddinaam commencé yàqu, mu commencé dund ay jafe-jafe, commencé dund ay mettit, ba tax na commencé na jaaxle trop. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire Samba ak Amadou, nekkoon ñaari seex yu bokk même biir buñ génnee. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngi seetaan histoire ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais aussi bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen daan seetaan te abonné ko, invité nañ leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole. Mais aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën ko teel a gis. Bismillah, ñu dem. Samba ak Amadou, ñoom ñaar ñoo juddandoo même jour, même heure, ci même village bi tamit. Ba tax na ñoom seen juddu googu noonu, ñu bari dañ ko jàppoon benn judd boo xamante ne nii juddu mbégte la, ndax ñoom ñaar ay seex lañ yoo xamante ne nii dañoo nduroo trop. Ba pare seen ndurowaay boobu noonu moo nekk li nga xamante ne nii mooy seen force bi leen boole. Ci loolu nag Samba ak Amadou daat nañu commencé di màgg, seen nduroo bi di gën a feeñ, di gën a jaaxal nit ñi, rawatina waa dëkk bi, ndax ñoom ñaar dañoo nduroo trop trop trop. Boo leen gisee sax ma nga leen mën a xàmmee ndax niñ nduroowee. Ci loolu nag ci la kii nga xamante ne nii mooy Amadou, moom dafay reetaan rek, ba pare nit ñëpp ko bëgg ci village bi, ndax dafa baax tey yaatu. Ba tax na moom lépp lu mu bëgg moom muñ koy am, ndax mi ngi réussir. Waaye kii nga xamante ne nii mooy Samba nag, moom dafa daal di discret, parfois sax dafay daal di tëju pour bañ nit ñi di ko xool, ndax moom xool bi ñu koy xool dañuy xool xool boo xamante ne nii comme si que moom yorul. Ci loolu nag ci la ko moom Samba xolub ki ñaan daal di koy dab ci digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy seexam bii di Amadou. Waaye moom mësul wax li ko metti ak soxor gi mu soxoree kii di seexam bii di Amadou, donte ne mu ngi ko yëg ci xolam chaque jour. Ba tax na année yaa ngi dem, kii di Samba moom soxoram gi mu ngi gën a gaañ xolam bi, ndax mu ngi koy sonal bu baax a baax te mënu kaa wax dara. Ba tax na mi ngi màggaale ak moom, te loolu noonu baaxul ci moom. Ba tax na saa yu kii nga xamante ne nii mooy Amadou daal di réussir rek, moom xolam bi day metti, xolam bi day tàng. Ba tax na am na benn cérémonie ba xewoon ci village bi, ñu jël ki nga xamante ne nii mooy Amadou, magi dëkk bi daal di koy wër, ñu daal di koy sargal ci njàmbaaram ak jomam ak nangoo liggéeyam, teraangam. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Samba dañ ko daal di jël tekk à l'écart, boolewuñ ko ci dara ci fête bi. Mu mel ni kii nga xamante ne nii mooy Samba, kii di Amadou du seexam. Ba tax na ci guddi googu nag kii di Amadou moom mënul nelaw, ndax li muy yëg ci xolam metti na trop. Ba tax na looloo ko teree nelaw. Ci loolu nag ci la daal di fas yéenee jóg dem. Dem fan? Moo ngi dem fii nga xamante ne nii mooy ci àll bi, àll boo xamante ne nii moo nekk ci dëkk bi. Magi dëkk bi sax nee nañ bu fa kenn dem, ndax foofu noonu li fa nekk baaxul te wóorul. Ba tax na moom daal nay dox di dem dugg ci àll bi, dugg fii gën a lëndëm, fii gën a sori ci àll bi. Ba tax na kenn gisatu ko. Mu daal di gis benn affaire boo xamante ne ni benn esprit la, maanaam ci gàttal jinne la wala rab. Ba tax na daan nga gis lëndëm gi mu ñuul kukk, mu daal di dem jàkkaarloo ak moom. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne ni mooy Samba daal di koy woo moom rab bi, daal di koy ñaan li nga xamante ne ni mooy doole. Rab bi daal di koy wax ne que il faut que ñu conclure benn pacte, boo bëggee mu may la doole, may la alal, waaye nag mën naa la defal loo xamante ne nii bés boo fa jógee, kii di sa mag bii di sa seex bii di Amadou di nga jël palaasam, te lépp lu mu yoroon di nga ko jël ci boo ko nangoo. Ci loolu nag ci la Samba daal di mujjee nangu, ndax moom li mu bëggoon rek mooy fexe ba mel ni kii di seexam bii di Amadou. Ba tax na daal di mujjee nangu pacte boobu noonu pour jël palaasu kii di seexam bii di Amadou. Gannaaw loolu nag kii di Samba moom xamul woon ni bés bu defee loolu noonu ci la mettitam di commencé ci àddunaam, ndax dina commencé dund ay mettit, ay jafe-jafe ci àddunaam, ndax kii di rab bi li mu koy jox tuuti rek la koy jox, loo xamante ne nii mooy li mu koy wan, waaye li muy yàq ak li muy rey mooy ëpp fuuf. Ba tax na sa guddi ki nga xamante ne nii mooy Samba dafay daal di jël tuuti tuuti ci yaramu ki nga xamante ne nii mooy Amadou. Mu mel ni yaramam dafa nekk ci biir yaramam ndànk-ndànk ci dundam, ba tax na dafay daal di leer naññ ci kanamu nit ñi. Waaye am na benn bés nag, kii di Amadou moom dafa commencé faible, commencé nooy, commencé yambar, ba tax na buy xool sax da ngay gis ni muy xoolee xool bu yambar bi, amatul doole, dooleem du commencé wàññeeku. Ba tax na magi dëkk bi remarqué nañ loolu noonu, remarqué nañ tamit changement wu kii di Amadou. Ba tax na daal dinañuy koy laaj moom Amadou pour mu wax leen lan moo xew ak lan moo ko dal, waaye moom mënu see wax dara. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Samba moom mi ngi continuer di reetaan reetaanam bu ndànk, di simuler li nga xamante ne nii mooy li mu def lu bon li kii di seexam bii di Amadou. Ba tax na gannaaw loolu nag, benn guddi kii di Amadou daal dinay mel ni lu xëm, mënatul respirer ndax respiration bi dafay ralentir, xol bi di battre ndànk-ndànk. Ba tax na ci kër gi moom kese ak ki nga xamante ne nii mooy Samba ak seen yaay ñoo fa nekkoon. Ba tax na seen yaay bis boobu noonu daal dinay jooy jooy metti, di sukk di ñaan ki nga xamante ne nii mooy doomam jii di pour mu mën a wér, ndax li ko dal nii xamul lan la. Waaye ci loolu nag, ki nga xamante ne nii mooy Samba moom moo ngi koy xool, di xool seexam bi muy souffrir, di dund lu metti, waaye moom yëgul dara ci lii seexam bi di dund. Ba tax na am na benn moment daal di mel ni lu soufflé benn soufflé, ba tax na yaram bi dafay daal di commencé di trembler, bët yi commencé ubbeeku, weex tàll mel ni glace. Ba tax na doole ji sax dafay commencé jël li nga xamante ne nii mooy kàttan ji ci moom, ndax ki ñu gis nii nekkatul Amadou mi ñu xamoon. Ba tax na yaram bi dafay daal di mel ni luy jug, mu wuute ak ni mu meloon. Mu mel ni dafa am loo xamante ne nii mooy doxal yaram bi di ko contrôler. Ba tax na bopp bi mel ni loo xamante ne nii dafay commencé di jooy, mu mel ni commencé di jeex tàkk, kenn xamul li ko dal moom lan la. Ba tax na affaire bi nga xamante ne nii moo ko dugg nekk ñaari xar kanam daal dinay génn kër gi, daal di yuuxu. Moo nekkoon malédiction bu terrible bi. Bu mu génnee nag daal dinay yàq lépp, fépp fu mu jaar daal dina fay yàq, daal di taal li nga xamante ne nii mooy tool yi dëkk bi, daal di yàq yenn kër yi. Ba tax na waa village bi daal dinañuy tiit, ñoom ñëpp daal dinañuy jaaxle. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Samba moom dara tiitalu ko, dara jaaxalu ko, ndax comprendre na woon ne ni lii di xew nii dina xew, ndax lii ab pacte la boo xamante ne nii moom moo ko signé. Ba tax na moom xamoon na ko te mënu ko woon a contrôler bu baax. Waaye nag moom nekkul woon ni moom lay dominer, waaye takkandeeram ak takkandeeru kii di seexam bi di dee te mu nekkoon ak moom ci lëndëm gi. Waaye affaire bi nag daal dinay mel ni lu disparaître ci guddi googu noonu, daal di yóbbaale jàmmuy dëkk bi. Ba tax na dëkk bi amatul jàmm. Waaye depuis jour boobu nag, saa yu jumeau daal di juddoo ci dëkk bi rek, magi dëkk bi dañuy daal di wax ne dañuy def ay ñaan pour que malédiction boobu noonu bañ a répété wu, ndax xam nañ bu baax que ni jalousie mooy xolub iñaan mën naa créer ab monstre bu gën a garaaw li nga xamante ne nii mooy dee. Ba tax na village bi nag daal dina mujjee jaxasoo, kenn mënatu fay am jàmm ci dëkk bi, ndax affaire bi am ñaari xar kanam bi moom defu fi jàmm, fu mu romb daf koy daal di salfaañe, yàq ko. Ñi nga xamante ni ñoo jot a dund ci village bi nag, instant yi nii ñoom dañoo ragal trop te dañoo tiit ci seen bopp, ndax jàpp nañ ni kii di affaire bi à tout moment mën naa ñëw Ci ñoom mel ni ay takkandeer ci ñoom. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Samba nag, fi mu toll nii commencé na rëccu li mu def, ndax affaire mi ngi commencé ëpp loxo, ndax moom li ko si jublu woon du lii nii. Ba tax na affaire mi ngi commencé sonal waa dëkk bi, ndax sa guddi dafay daal di dégg ay yuuxu yuuxu yi ki nga xamante ne nii mooy seexam bii di Amadou ci biir, yuuxu yu metti ci bopp bi. Ba tax na dafa bëggoon dindi loolu noonu yëpp, daal di mujjeewaat réparer li mu defoon yëpp. Waaye nag jinne ji moom nangu ko, ndax moom defoon na li muy def te dugg na ci fi mu war a dugg bu baax. Ba tax na bëggul bàyyi, ndax fi mu jàpp nii neex na ci moom trop. Ci loolu nag ci la décidé ni dafay daal di xool ñi nga xamante ne nii ñooy mag yi ba dëkk bi, yàq li nga xamante ne nii mooy malédiction bi. Waaye nag ñoom sax ñoom mënuñu ci dara. Gannaaw ba ko kii di Samba daal di xoolee, ñoom mënuñu ci dara, ndax Samba fi mu laal kenn waru ko woon a laal, ndax fi mu laal dafa ñuul kukku te kenn mënu ci dara. Waaye nag wax na leen ne am na benn moyen boo xamante nii bu ko defee rek lii di malédiction bi mën naa dañ. Waaye loolu nag dafa xaw a dangereux trop te dafa laaj sacrifice bu doy waar. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Samba moom pare na pour def sacrifice boobu noonu pour mën a génn ci li nga xamante ne nii mooy li ko jinne ji daal di sëf nii. Ba tax na daal dinay fas yéene dem fi nga xamante ne nii mooy ci diggu àll bi, àll bi nga xamante ni dañ ko tere, fu ko gën a xóot fi mu demoon. Ba tax na daal dina fay dem ànd ak ñi nga xamante ne nii ñooy magi dëkk bi pour préparer benn càngat ci tàkk-tàkk bi. Ñu daal di fecc foofu noonu, daal di def ay ñaan, def ay jàng, def lépp loo xamante ne ni seeni baax baax la pour lii di jinne ji mën a dem. Waaye nag jinne ji nag ji am ñaari xar kanam bi ci la commencé gis ni moom mi ngi ci danger. Ba tax na daal dinay ñëw, daal di ñëw, daal di yuuxu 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 bu metti, wane ni li muy nit ñi def ni moom àndu ci. Ba tax na kii di Samba daal dinay sentir ni takkandeeram moom lañ daal di enveloppé. Ba tax na moom mooy xeex pour bañ a tombe ci takkandeer bi ba faw. Ba tax na dernier effort bi nag daal dinay mujjee wax baat yi nga xamante ne ni mooy baat yu am solo yi. Bam ko waxee nag ci la benn lumière bu lëndëm daal di ñëw tas li nga xamante ne ni mooy jinne ji am ñaari jëmm yi. Ba tax na ba lumière bi fayee nag, kii di Samba moom moo mujjee nekk moom kese, daal di mujjee sonn jeexal moom kese. Gannaaw loolu nag village bi commencé waat na ñoo faju ndànk-ndànk, waaye cicatrice bi ak malédiction bi ba tey moom moo ngi fa nekk loo xamante ne ni benn mémoire ci village bi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Samba léegi dafay daal di jël dundam gépp def ko ci village bi pour protéger ñi nga xamante ne nii ñoo judd ci village bi, rawatina seex yi. Ba tax na daf leen daal di toppatoo pour bañ a def li nga xamante ne nii mooy malédiction bi ci ñoom. Ba tax na kenn dootu fi am xol bu bon ci sa diggante ak sa moroomu seex pour loo xamante ni dafay yàq waa dëkk bi ci suuf, kenn bañ a yëg. Am na ñoo xamante ni sax dañuy daal di wax ne dañuy dégg ay wax, ay avertissement naan malédiction bi mën naa ñëwaat à tout moment bu fekkee takkandeer bi ñëwaat na. Tax na ab gannaaw ba ñu réussir ba séparer jinne ji am ñaari jëmm yi ci sangat yiñ defoon, kii di Samba daal dinay mujjee jàll ci leneen moom. Waaye malédiction bi ak ñi nga xamante ne nii ñooy magi dëkk bi ak waa dëkk bi xam na ne liñ def nii moom yombul woon a dañal. Ba tax na guddi sa topp nag ay gént moo commencé xew, gént ci ki nga xamante ne nii mooy Amadou. Amadou nag moom waxatul comme seexam bi, waaye nag wax ba muy wax comme beneen voix la boo xamante ne nii voix buy yàgg dund ay mettit la, ay coono. Ba tax na dafay daal di wax naan li ñu boole woon tas na. Waaye kii di Samba nag daal dinay wax ne loolu jeexagul, ndax ñun ñaar ñoo bokk deret te deret ji du mës a jeex, ndax ñun ñaar ay jumeaux lañu. Deret ji daw ci yow moo daw ci man. Gannaaw loolu nag malédiction bi daal dinay commencé waat judduwaat. Ba tax na benn guddi kii di Samba daal dinay dox ci côté rivière bi fi nga xamante ni foofu la màggee, te daal di gis ñaari affaire yu yéeme, ay jumeaux yu góor ak bu jigéen ñuy fo noonu, mel ni ay xale yoo xamante ni xamuñu dara. Ba tax na daal dinay xàmmee ni fi nga xamante ni mooy fi jumeaux yi di nekk, gis na fa benn lumière boo xamante ne nii moo daal di jolli ci seeni bët. Ba tax na kii di Samba daal dinay xam ne lumière bi moo jolli woon ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy seexam bii di Amadou, doon takkandeer bi ñëwoon ci ki nga xamante ne nii mooy Samba. Tax na daal dinay comprendre que ni loolu moo waroon malédiction bi, kenn mënu ko woon daan, ndax mbëggeel gu dëggu la ak sacrifice la laaj, volonté pour mën a li nga xamante ne nii mooy ay jumeaux yoo xamante ne nii kenn du leen mën a tàqarle. Ba tax na kii di Samba daal dinay tànn ne moom mooy mujjee sacrifier boppam pour protéger ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi, rawatina seex yi mujjee juddu ci dëkk bi, ak ñi nga xamante ni ñooy waaj a ñëw, ak ñi nga xamante ne nii yëguñu dara te xamuñu dara ci histoire bi. Ba tax na moom pare na pour tey la dundam ngir ñooñ ñëpp. Ba tax na daal dinay ñëw song ko ak benn wax. Tax na daal dinay am benn affaire bu fort, daal di leer nañ, loo xamante ni kenn mënu kaa téye. Daal dina koy wax ne ko déedéet Samba, loolu du caabi ji, caabi ji du sacrifier sa bopp, ab jéggalu la. Danga war a commencer di bëgg ki nga xamante ne nii mooy sa seex bi, même boo leen deewee sax wala nga dee. Ba tax na kii di Samba daal dinay mujjee daal di wàcc di jooy ba daanu ci ay rongañam. Ci la daal di xam ni ka nag lii di soxor ak iñaan ñoo nekkoon mbuumu jaam gi. Ba tax na dernier souffle bi nag daal dinay wax ne que Amadou sama seex la, Amadou sama jumeau nga, maa ngi lay jéggalu, nga baal ma, nga jéggal ma li fi jot a xew yépp. Ba tax na ci la am benn lumière gu sedd daal di ñëw, daal di leen song ñoom ñaar, mel ni li nga xamante ni mooy ngelaw buy way dugg ci ñoom, daal di def ndànk. Ba tax na gannaaw loolu nag village bi sa la commencé waat amaat jàmm. Waaye nag nekkul ni malédiction bi daf ko daal di yàq de, waaye nag ñoom ñaar ñoom ñoo daal di saafante, mujjee bëggante. Ba tax na am na ñu naan sax depuis jour boobu noonu amul benn jumeau boo xamante ni daal nga judd ci village bi ñu mën leen a daal di séparer par iñaan, ngir liñ leen boole moo gën a for, muy mbëggeel ak jéggal. Mën naa yóbbu nit fu ne te mën naa tax ba ay seex daldi tas lu ne te mën nañoo daan lu ne, rawatina loo xamante ne ni mooy malédiction bu yàgg yàgg. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne ni mooy Samba ak Amadou. Histoire bi nag bari na ay jàngat, bari na loo xamante ne ni war nañ ko si mën a tirer.
Ndax ay jumeaux dañoo war a bëggante, dañoo war a wóolante, dañoo war a jàppalante, war ñoo nekk ay noon. Ba tax na lépp lu mën a xew rek, ñoom ñaar ay jumeaux la ñuy mës a doon ba abadan. Bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek ngeen mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.